Ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Naka mën nañ ne moom Thiat jamono guñ toll nii mu ngi dox bu baax a baax ci leen li nga xam ni moo di secteur li nga xam ni moo di secteur yi jëm ci wàllum journalisme, ngir kat daal di jébaane wala kat di toogee ñi nga xam ne ñenn ci ay journalistes yi nga xam ne saa su ne dañuy faral ci yenn milieu yi nga xam ne dañuy jàpp ni ñoom dañuy daal di sang dag reg deru état bu yees bi fi. Ba tax na mën nañ ne jamono gi moom Thiat, ginnaaw ba nga xamee dem na foofee ca Walfadjri, daal di jël attaque bu baax a baax ci ki nga xam ne moo di Mame Birame Wathie ak ki nga xam ne moo di Moustapha Diop, te ñooñu léegi kenn naa tàmbale woon ci jël seen taxawaay bu baax a baax, waaye tamit seen li nga xam ne moo di ñëpp leen nangul seen chronique, nangul leen bu baax taxawaay bi nga xam ne amee nañ ko. Waaye ci loolee mu nekk ak bi nga xam ni kii di Pape Makhtar Diallo defoon na ci tastef bu tax bu am solo ngir jàmbaarloo ak moom. Waaye nag ci loolee mu dañ ne nee na la daal demaat fi nga xam ne moo di Sans Limites ngir attaqué waat ñooñu ñi le. Mu nekk acte bi nga xam ne man damaa jàpp ni Thiat def ko ngir dara lu dul fexe la du daal di jox promotion li nga xam ne moo di wayam clipam bu bees bi mu daal di génne. Mu nekk acte yi nga xam ni saa su ne gis nañu moom mi di Thiat am na jamono goo xam ne toog na daal di génnul benn yoon, ñu bëri naan ana Thiat, ana Thiat, ñi naan Thiat dafa daal di dem fi kenn xamul fu Thiat féete. Tey jii moom moo daal di génn commencé di xalab ak di taakale ñi nga xam ne ñoo di journaliste le. Ci boobalee jamono gi nga xam ni ñii ñu ngi taxaw daal di jàkkaarloo ki nga xam moo di président Macky Sall bi fi woon, jàpp ni nu mu nekkee woon yoroon ko réew mi jaaduwul benn yoon. Ci boobalee jamono moom mi nga xam ne mooy Thiat bokkoon ci Y'en a marre, kenn dégg ko, kenn gis ko fenn. Waaye nag lu ci mënta am ba am, jamono gi ñu toll ni fës na lool ci écran yi ngir kat di daal di tàkkale lenn ci journaliste yi nga xam ne ñoo koy jox sax plateau muy daal di wax ak ñoom. Waaye nag mim réew saa su ne mën na nekk, ndax kat dañ ne réewu démocrate la, kenn ku nekk am nga droit gis ni nga xam ne nga daal di waxee mu def. Ba tax na Thiat moo tax fu mu dem fu nekk dañ koy jox antenne mu daal di wax. Waaye nag Sénégalais yi ñuy waxal jàkkaarloo ñoom xam nañ bu baax a baax fan la dëgg bi daal di féete.